Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Serigne Mbacke Ngom, jëwriñ Makaarimul Axlaaq, ñu ngi nuyu ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. Waaye mu mel ni tey dañ fay ñëw ngir yaatal ab liggéey boo xamante ni mu ngi bàyyikoo ci Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, ñu njiital jëwriñ Serigne Ndiaye Guèye, muy liggéeyu ziar bi nga xamante ni baaxoo nañ di ko amal, di ci ziare Serigne Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ziar bi kañ la? Le 9 ak le 10. Le 9 incha allah ci lañ fas yéene gonte fii wutali Touba. Mu mel ni buñ ca àggee guddi gi yëpp njàngum xasida lay doon ba ci le 10 bi. Le 10 bi ñu yendoo ko ba sëriñ bi saa bu recevoir mbooloo mi ñu jébbal ko addi yi. Kon mu mel ni liggéey boobu la ñuy yaatal, di ci woo mbooleem jullit yi, di ci woo mbooleem taalibe yi, waaye di ci woo mbooleem gox bi nga xamante ni fi la ñu nekk, muy waa R100 ak mbooleem daayira yi nga xamante ni ñoo ne ci wetam, di ci woo mbooleem waa Daaru Salaam, waa Chine, waa gox bi yëpp rek. Mu mel ni bu ñu limee rek dañu am ñu bàyyi. Kon ñu ngi woo ñëpp rek, di ci sàkku teewaayu ñëpp rek, incha allahu rabbi.